Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci plateau Walf TV. Ci sunu invité tey nag, ñu ngi am mbégte di dalal Djiby Diakhaté, mooy porte-parole Ànd Taxawu Sandaga. Djiby Diakhaté, ñu ngi lay nuyu.
Pierre, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di ñaanal bu baax a baax ndax opportunité bi nga ma may pour ma tey toog ak nit ñi, wax ak nit ñi ci plateau bi ci mbirum marché Sandaga, ginnaaw lakk gi ak léegi fi ñu ci toll yëpp ak liñ ci dox yëpp daal.
Voilà, prétexte bu invitation bi sax mooy lakk boobu nga tudd. Dimanche bii di ñëw lay am 7 at, ndaxte 2013 la woon, 25 octobre, 25 octobre 2020, mu war a am 7 at. 7 at après, fan ngeen toll ci mbiru lakku Sandaga boobu?
Waa, xam nga, mënuñu door sax te fàttaliku ñu ne bis bii ñu jëm muy 25 octobre, bisu mbégteeg bànneex la waroon doon, parce que bu ñu nee dañuy célébrer anniversaire, ñu ne anniversaire lan la ñuy, li ñuy jëkk a xalaat rek mooy mbégte ak bànneex. Mais anniversaire bi ñuy célébrer, anniversaire u kii la daal, naqar ak tiis ngir jéye bu fi amoon ci foofu ñuy wax marché Sandaga. Mu nekkoon jéye bu doy waar boo xamee ne lakk guddi la woon, te lakk gi dafa lëndëm daal, parce que jàpp nañ ne loxo doomu aadama génnu ci woon. Parce que li ko jiitu woon, ajuma ba ko jiitu woon, ginnaaw bi ñu jógee ci Tabaski en 2013, dañoo ñëwoon rek bëgg ñu ñëw liggéey si, ñu tëj marché bi muy le 18 octobre 2013. Léegi nag ñu ne ñu ah, marché bi dafa màgget, kenn duut fi mënati exercer, génne ñu ci biti, tëjaale suñuy bagage ci biir. Loolu mooy coow li. Biñ ko tëjee aussi, bon, ñun négocier nañu, waxtaan ak autorités yi, ñu ne ñu daal fii kenn duut fi duggati. Te préfet ba de l'époque, bi mu ko tëjee par arrêté, dafa waxoon ne man maay sécuriser marché bi, dinaa fi def cordon 60 policiers. Defoon na ko effectivement, caabi yaa ngi nii mu tëye sama loxo, archive yaa ngi fi de toute façon. Alors dinaa ko sécuriser par 60 éléments. Ajuma bi ci topp, ça veut dire une semaine après, xaaju guddi 10 heures, ñu ñëw ne ñu marché baa ngi lakk.
Incendie criminel la loolu ngay jàpp?
Ah, marché boo xam ne suñuy bagage nga fa, kenn liggéeyatu fa, te ay policiers nga fa wër di ko garder. Soo toogee ba 10 heures du soir, parce que tàmm nañu lakk guddi lañ tàmm ci marché yi, 10 heures du soir ñu ne marché baa ngay lakk. Après marché bi, mënuma wax sax détails yi ci bari, parce que dafa mel ni bëgguñu ko woon sax fay, dañ ko bàyyi muy lakk rek ba lundi, mi ngi saxaar di tàkk. Ajuma, samedi, ajuma, samedi, dimanche ba lundi, marché baa ngi kon newoon di saxaar, parce que période boobu nee nañu ndox amul, sapeur pompier bu demee ñëw indiwaat kii, et cetera. Bon, détails yooyu yëpp du ma ci dugg.
Enquête bi moom fa la toll? Parce que souvent Sénégal fii, bu marché lakkee rek, dañuy naan courant bee ko lakk, court-circuit.
Waaw, mais toujours loolu la ñuy jiiñ. Moo tax ma ne la fu kenn nekkul, kenn liggéeyu fa, ay policier nekk fa, bu lakkee kañ dañuy jàpp ne loxo doomu aadama génnu ci. Ñun loolu la ñuy jàpp. Léegi aussi toujours dañ ñu koy jiiñ mooy branchement clandestin, mais bi yoon nag mënuñu ñu ko jiiñ parce que dafa nekkul lu dëggu. Bu doon lu dëggu, Yàlla daf ñuy natt mu fekk ñu fa, mais comme ñun kenn nekk fa woon, mënuñu wax ne diw fa doon manipuler wala moo doon nangam nangam. Te branchement clandestin aussi toujours moom la ñuy jiiñ. Préfet nag def na enquête am, mais enquête yi ba léegi ñun gisaguñu résultat yi depuis 7 at. Chaque fois ñu bind ministre de l'Intérieur di ko laaj, parce que état bi daf nee na moom du responsable. Kon xaw ma kuy responsable. Président, man nee naa ko sénégalais bu boppam di métti yaa ko war a faj. Ah waaw, bien sûr. Kon marché bu lakkee, ay nit nekkoon fa di liggéey, 944 chefs d'entreprise ñi ngi fa woon, te ku ci ne juróomi nit a ngi bootu sa ginnaaw. Kon kooku kañ bu lakkee, wax dëgg Yàlla, état war na jël responsabilité, mais deful dara. Ca jour ba la ñu jàpp suñuy élément sax bi ñu doon def brassard rouge, jàpp leen yóbbu police, ba pare dinañu bon, état bi moo leen dimbalee 10 millions. 10 millions yi mi ngi fi ba léegi de.
Yéen seen perte, yéen ci lan, ci ñaata ngeen ko estimé?
Ay milliards yu dul jeex ak loo xam ne kenn mënu ko tudd ndax naqaru xol. Dama fàtte sax sànq, parce que ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo àndoon di liggéey te Yàlla jële leen fi. Am na ñoo xam ne naqar ak tension moo leen rey. Ki ci première victime bi mi ngi dee samedi. Samedi la daanu crise.
Lendemain lakk bi.
Le lendemain lakk bi, xam nga, ci guddi gi la. Ñu bari sax yëguñu ko. Bu ñu xëyee ñëw ne kii, parce que kooku papeterie la doon def. Papeterie, xam nga, lépp kayit la, buy lakk dara du des. Bi mu imaginer que ma nga jóge woon dëkk ba ñëw toog, ñu xëy benn jour ñu ne ko marché ba dara desatu fa, immédiatement il a piqué une crise. Balaa ngoon gi gaañu na. 9 heures la piqué crise, ñu yóbbu dëkk ba, bala ñu yegg mu dee. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne dañoo bâtiroon seen assise, nekk dans le bien-être.
Man mi bokkoon naa ci ñi nga xam ne dama daan joxe paasu màggal, di joxe paas Tiwaawoon, di joxe azaka. 2013 laa ko gëj a joxe. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man mi toog ci plateau bi nag, maa leen mën a plaider. Am na ñoo xam ne commencé woon nañ fondation seen sagaru terrain boo xam ne dañ ko dajale. Am na ñoo xam ne mënatuñ ko yeggale tey, wala ñu jéem ko jaay pour mën a subsister parce que amatuñ luñ dunde. Am na ñoo xam seen doom yi dañ leen a dàq école parce que mënatuñu. Am na ñoo xam ne location lañ nekkoon, ba léegi ñi ngi ci ndox ma. Ndox moom ngay dégg Kër Massar. Xam naa ci ñu bari ñoo xam ne fa la ñu tuxu ji woon, waaye gis nga li Yàlla def. Kon métti woon na méttiwaay boo xam ne jàppoon nañ ne aussi loxo doomu aadama génn.
Waaw, mais justement sax loolu moo tax ma lay laaj nit ñi ban intérêt la ñu am pour lakk marché Sandaga, que ce soit nguur gi wala mairie bi.
Waaye may nguur gi nag mooy responsable. Loolu kañ jarul wax.
Waaw, mais ban intérêt?
Mairie mooy.
Estimé.
Ay milliards yu dul jeex. Ak loo xam ne kenn mënu ko tudd ndax naqaru xol. Dama fàtte sax sànq parce que ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo àndoon di liggéey te Yàlla jële leen fi. Am na ñoo xam ne naqar ak tension moo leen rey. Ki ci première victime bi mi ngi dee samedi. Samedi la daanu crise.
Lendemain lakk bi.
Le lendemain lakk bi, xam nga ci guddi gi la. Ñu bari sax yëguñu ko. Bu ñu xëyee ñëw ne kii, parce que kooku papeterie la doon def. Papeterie, xam nga lépp kayit la. Buy lakk dara du des. Bi mu imaginer que ma nga jóge woon dëkk ba ñëw toog, ñu xëy benn jour ñu ne ko marché ba dara desatu fa. Immédiatement il a piqué une crise. Balaa ngoon gi gaañu na. 9 heures la piqué crise, ñu yóbbu dëkk ba, bala ñu yegg mu dee. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne dañoo bâtiroon seen assise, nekk dans le bien-être. Man mi bokkoon naa ci ñi nga xam ne dama daan joxe paasu màggal, di joxe paas Tiwaawoon, di joxe azaka. 2013 laa ko gëj a joxe. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man mi toog ci plateau bi nag, maa leen mën a plaider. Am na ñoo xam ne commencé woon nañ fondation seen sagaru terrain boo xam ne dañ ko dajale. Am na ñoo xam ne mënatuñ ko yeggale tey, wala ñu jéem ko jaay pour mën a subsister parce que amatuñ luñ dunde. Am na ñoo xam seen doom yi dañ leen a dàq école parce que mënatuñu. Am na ñoo xam ne location lañ nekkoon, ba léegi ñi ngi ci ndox ma. Ndox moom ngay dégg Kër Massar. Xam naa ci ñu bari ñoo xam ne fa la ñu tuxu ji woon, waaye gis nga li Yàlla def. Kon métti woon na méttiwaay boo xam ne jàppoon nañ ne aussi loxo doomu aadama génn.
Waaw, mais justement sax loolu moo tax ma lay laaj nit ñi ban intérêt la ñu am pour lakk marché Sandaga, que ce soit nguur gi wala mairie bi.
Waaye may nguur gi nag mooy responsable. Loolu kañ jarul wax.
Waaw, mais ban intérêt?
Mairie mooy moom mooy moo fi nekkal nguur gi.
Ban intérêt la ñu am pour lakk ko?
Mais yow tamit xam nga Pierre.
Pour pousse leen ngeen gaaw fa jóge wala lan la?
Pierre, acteurs yi nekk marché Sandaga dañ leen a considéré wul. D'abord am na problème ethnicisme boo xam ne mi ngi jóge ci maire Plateau, soi-disant que ay bawol bawol lañu. Loolu duma ci dugg parce que mën na di polémique bu dul jeex. C'est-à-dire acteurs yi boo leen considéré wul, da nga ne c'est une poignée de commerçants rek ñoo fa nekk.
Di agité wu.
Di ñoo fa nekk agité wu. Ñun mosuñu agité wu. Sandaga mosul dugg ci problème. Sandaga turam moo ko jiitu. C'était le point de chute de toutes les marches et de tout ralliement dans ce pays. Mais Sandaga mosu ci bokk, mosu leen dégg. Xam nga ce jour là mënoon nañ taal pneu, mënoon nañ tëj.
Yow Abdou Karim Fofana, ministre bi, nee na yow rebelle nga.
Waaw, mais xam nga dafa ma xamul rek, mais man maa ko yar te xawuma. Mais bis bu ñu dinañ am occasion toog, maa ko yar fii Point E, mais xaw ma ndeysaan. Mais xam man duma rebelle, je suis son ami. Te bu ñu toogee dinaa ko prouver que je suis son ami, je suis son frère, je suis son oncle. Kooku moom amul problème bi. Me l'a lancé comme ça parce qu'on lui a dit que kii rebelle la. Alors il continue. Man droit rek laay défendre, muy dëgg. Même problème mu jàmbur moo ko fekkee, mën naa ko gàddu, man xeex ko. Loolu sama jikko la, c'est dans mon sang. Mais nag Sandaga dañu mériter beaucoup plus de considération. Œuvre humaine la, man maa ko wax, maa ko répété ba fu ñu wax ne doon benn. Dieu seul est juste, dinañu mës a atte. Te am na lu ma ciy jot a gis sax, xaj na du ma ko wax.
Comme lan? Waxal, wax ñu ko ñu xam.
Non, c'est-à-dire état de conscience la. Man xam naa, Yàlla xam na, ñi may pointer du doigt xam nañu. Ils n'ont pas la conscience tranquille. Te ñoo may ñi may wax man ñi ngi ci état, ñi ngi ci biir état bi. Sandaga dafa nekk jongoma. Xam nga da ngay jóg ci stade du xale nga nekk jànq, après mën nga jóge ci jànq, soo kiiwul nga nekk jongoma. Jongoma nag day attirer attention, képp ku ko xool da nga koy bëgg. Je veux dire que situation géographique fi mu placé ak contexte bi ñu toll ak jamono bi nga xam ne spéculation foncière dafa bari, investisseurs yaa ngi ñëw.
Sandaga est désiré par tout le monde. Man mii di wax yow, bëgg naa ko. Sama moroom commerçant bu jekk ba pare bëgg na ko. Investisseurs yi bëgg nañ ko parce que nee nañu jaay nañ ko multinationales yi ñu koy dégg. Le maire en personne de l'époque nee nañu: est-ce que Sandaga redeviendra un marché? La question depuis 2014 est restée sans réponse. Xam nga autorité bu waxee loolu, parce que Sandaga depuis 25 ans ñu ngi koy jéem a fexe nuñ ko récupérer, mais y a eu toujours cette opposition ak ndimbalu Yàlla. Léegi nag bu ñu demee ba maire en personne, la plus haute autorité nga xam ne mu ci tutelam lañ nekk, au cours de discussion mu ne ñu: est-ce que Sandaga redeviendra un marché? 2014 ba léegi la réponse
Léegi est-ce que incendie yi, lakk yi am ci marché yi du leen pousser, war leen pousser yéen commerçant yi tamit ngeen moderniser wu, ngeen méngoo un peu ak jamono? Ku am sa oto tey, li ngay njëkk xalaat mooy dem daggi assurance, mais tey ku ubbi sa cantine dafa sa marchandise aussi, war nga am assurance, comme ça genre dégâts yi bu amee, assurance mën la couvrir.
Waaw, xam nga notion assurance, c'est pas difficile sax, mais du ñëpp ko xam, parce que mënoo nekk ci benn secteur rek ñu ne la informel rek nga continuer di informel. Yow yaa war a jéem a moderniser, jéem a ànd ak jamono. D'ailleurs sax je vois que actuellement mi ngi commencer di changer, parce que le commerce était occupé bu démb ak bërki démb par des Libano-Syriens et des Mauritaniens en plupart. Léegi ñun fexe nañu ba au moins Saalum Saalum yeeg Bawol Bawol yeeg yëpp ñu ngi intégré wu, parce que tu rentres dans la quincaillerie, plomberie sanitaire, presque ay Saalum Saalum yi ñoo koy def. L'agroalimentaire aussi, on a des industriels qui sont sortis à Sandaga, brevetés, nekk industriel. Loolu am na ci, y a beaucoup de capitaines d'industrie. Su ma bëggee ma citer la ci Serigne Mboup, sapam commerçant la woon marché, jaar na sax ci ambulant et cetera. Yàlla dimbale na ko tey, gis nga ko. Ku mel ni sama tonton Alassane, gis nga ko, moo yor Sahel Gaz te montre la daan jaay Sandaga. Parce que ñi ak ñeneen ñoo xam ne Yàlla jëlee na leen fii, mais ba tey seen héritage ñi ngi koy continuer di liggéey ak ñeneen ak ñeneen. Bon, kon Sandaga nekkul rek kii, ñun dañ koy wooyee sax l'université de l'informel, di ko wooyee l'Afrique en miniature, parce que brassage culturel bi fi nekk dafa bari. Ñu bari fii mooy seen Paris, fii mooy seen New York.
Voilà.
Waaw, sous région bi.
Léegi beneen dossier bi nag mooy toxal bi ñu leen toxal, yéen commerçant yi.
Mais bala ngay egg Notion dama lay expliquer que compagnie d'assurance yi, man démarché naa ko du benn du ñaar.
Waaw, rapidement, comme ça ñu jàll si deuxième point bi.
Compagnie d'assurance yi ñoom ñoo ragal marché, parce que ni muy structuré woo ak ni mu bindee woo moo tax ñoom du ñu nangoo assurer marché.
Désordre bi fa
Ma signalé la ne nag organisation commerçante yi, ku mel ni UNACOIS Yessal à travers Alla Dieng, ñi ngi koy remercier au passage, moom démarché woon na ba am benn compagnie d'assurance bu tudd Xoddeeku balaa ngaa lakkale, Xoddeeku lañ ko tuddee. Et c'était un package de presque 60 000 francs rek ngay fay pour mu couvrir la toute l'année, comprendre nga, suivant le montant ak fi nga féete. Mais nag dañuy ñëw visiter fa nga nekk ndax am na respecté na certaines normes. Loolu kon Yu mel noonu ñu ngi ciy liggéey.
Loolu mooy procédure normale.
Seulement nag pour nga dugal loolu ci bopp doomu aadama yi, xam nga ñoom toujours rek lu ñëw ñu ne ndogal Yàlla la, ndogal Yàlla la, loolu rek la daal. Mais ñun bañuñu ko, ñu ngi ciy liggéey.
Ñu ngi ciy liggéey. Alors deuxième point bi mooy réhabilitation marché Sandaga bi taxoon ba le 2 août bi passé ñu lancé woon travaux yi. Yéen déjà jëlee woon nañ leen fa, yóbbu leen champ de course. Maintenant seen nouvelle vie champ de course jamono ji naka lay demee?
Métti lool. Métti na trop, métti na, tàng na, tar na, parce que ku ne xam na ne li ci tuxu métti na, méttiwaay boo xamee ni te li ko jiitu muy pandémie bi fi jaar, nga toog ay weeri weer, sa économie brisé wu, liggéeyatoo, xamoo dara, sa weccet bi nga daan denc moom nga doon dunde, ba pare ñu xëy forcer la pour nga déménager par force sans accompagnement. Parce que pour faire une petite cantine de 2 mètres carrés, il faut 300 000 francs en installation, aménagement, parce que gis nga vitrine u kan Sandaga yi, c'est en aluminium, yu ci bari dafa rafet, et puis ils font de la belle marchandise, pour ñu gën a bari électronique la ñuy def. Léegi ñu xëy ne la léegi da ngay déménager, amul accompagnement, amoo dara. Léegi soo ko dencul, tu es obligé, parce que Tabaski ku ci jógee da ngay loof, da ngay obligé dem lebi pour dem installer. Nga installer ba pare, pendant un mois gisoo benn client, 2 mois gisoo benn client.
Yaay ñëwuñu.
Fi mu ne ñaari nit ñooy togg bool añ seen kër pour ñëw ñu sukk ko, ku nekk am ñaari cuillère.
À ce point?
Waaw, à ce point. Monsieur le ministre, kañ boo ñu dégg, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, accompagner ñu financièrement ñu mën a dund, parce que amul client. Fa nga doon dem Sandaga di fa am 5000 francs, fii mënoo fi am 1500. 1500, nit ñi dañuy wàcc nga may leen 100 pour ñu ñibbi. Am na évidemment ñoo xam ne peut-être Yàlla may na leen li ñuy exercer, mën naa jar chaque jour mën nañu récolter dara. Mais ku jaay habillement, Am na période boo xamee ne kenn d'abord ñu bari xamuñu sax fu
Waaw, justement, loolu laa bëgg wax, lan moo ko waral? Est-ce que accès bi moo difficile pour clients yi?
Enclavé wu. Y a pas d'accès. Après lañ ñu fa defaral bi ñuy yuuxu di ñu patam patamee yépp, dara parewu ci woon. Boo fa demee tey, fekk nga fa brique ak béton ak ciment, ña ngay tabax ba léegi. Après li ñu defar, gars yi nee nañ cage de pigeon la, parce que 1 mètre la sur 2 mètres. Kooku vraiment du site, du cadre adéquat, parce que ñun on avait demandé au préalable, poser ay préoccupations que foo ñuy mënti yóbbu rek, na nga ñu yóbbu, ñu identifier ko. Ensuite boo ñuy liggéeyal, nga boole ñu ci, inclure ñu ci, pour que ñun ñu mën cee joxe suñu xalaat. Tabaxuñu, suudewuñu, daajuñu, waaye nag am nañ xalaat bu ñu joxe, parce que faire 1000 cantines yoo xam ne c'est à l'étroit, nit ki mënu fa évoluer. Mieux vaut nga def 200 cantines yu baax, tu le donnes à 200 personnes, d'autant plus que defoon nga recensement ba pare, xamoon nga nombre bi. Mais malheureusement aujourd'hui dañoo dem boole ci loo xam ne bokk ci woon, mooy l'aile gauche de Émile Badiane, bokkul woon sax ci projet bi, plan bi ñu defaroon bokku ci. Je dis encore une fois, plan boobu ñu defaroon, ñun moom la ñu bëgg de. Beneen bu ñu indi leen tamit, même bu ñuy gedd nañ gedd, waaye bëgguñu beneen. Bu fekkee dañu war a exclure société bi, booy boo ñu exclure ñu. Ñi nga xam ne ñoo yore affaire boobu nag, man Djibi Diakhaté nee naa leen bëgguñu plan boobu tey, bëgguñu ko ëllëg. Plan bi ñu liggéeyoon en consensus boobu la ñu soxla.
Dañoo bëgg changer maquette bi.
Waaw, ay 5 milliards ak 10 milliards ak ñun, loolu du suñu problème.
Justement.
Ñun nañ ñu defaraatal marché Sandaga. Buñ ñu ci boolee joole nag, ñu joxe suñu xalaat. Waaye defar tey loo xam ne kenn du ko soxla, parce que état bi, centre commercial bu mu mës a defar, c'est fermé, nit ñi bëgguñu ko, parce que day jéem a gagner en quantité, ci nombre de cantines, nombre de personnes, surplus de taxes, taxe bi gën a yokk, alors que c'est pas ça. Nit ki da nga koy bàyyi muy évoluer. Xam nga, bu njëkk ba, tubaab bi bu la daan daggal terrain, presque da ngay am 400 mètres carrés wala 350 mètres carrés. Tey ñi ngi dem di réduire ba defe naa est-ce que 120 mètres carrés amul sax? Ah, parce que plan jaxaay yi may gis ak yooyu matul 150 mètres carrés. Rentrée, salon, chambre la. Ah, xam nga loolu kenn souhaité ko pour dëkk.
Mais xam nga, ba coow li bëree, gouvernement bi dafa pour dalaloon seen xel, dafa ne da ngeen di signé ay contrat de retour.
Waaw.
Pour dalal seen xel. Contrat yi, sa signé ngeen ko finalement?
Non, contrat yi, wax dëgg Yàlla, dañ ne ñu woon jóge leen ci Sandaga dem ci Sandacourse ba pare. Préoccupation yi ngeen tegoon ci table, ñu continuer discussion yi. Waaye bi nga xamee ne ñun en tant que responsable, pour bañ a indi yëngu-yëngu ci réew mi, te wóolu liñ gëm li ñu président digoon en juin 2018, moo tax ñu ne nañu nekk responsable, duñu xuloo, duñu xeex, dinañ dem rejoindre le site quelles que soient les circonstances. Comme dañuy continuer waxtaan yi, dinañ ko continuer. Mais malheureusement bañ fa demee, gis nga taw bi mu taw yépp suñu kaw lay taw. Dinaa la yónnee jàppoo yi ngay xool, def naa wane nañ ci yu bëree bëri, parce que manquement yi dafa bare woon. Chaque fois qu'il y a quelque chose, dañuy woo entrepreneur bi mu ñëw fatt ko, defar, régler ba fi mu ne ñu ngi tabax ay.
Taf yëngal la woon.
Taf yëngal la rek, taf yëngal la. Léegi aujourd'hui on se demande pourquoi mu am autant de précipitation. Mënoon nañ jël tout leur temps defar ba mu pare, après nga dem. Yow war na sax bu fekkee c'est adéquat, mën naa am sax dootoo xalaatati Sandaga. Mais bu fekkee dañ la jëlee fii, jëw reconduire la dans la même chose, parce que ils nous disent que quand ñuy nekk Sandaga moom la ñuy répliquer fii rek, kon amul changement adéquat. Kañ boo ko déggee, da ngay jóge fii nga dem feneen foo xam ne moo gën, nga yëg ci sa bopp. Loolu la. Même bu fekkee accompagner wu leen ñu, parce que dégg naa ñëpp ñu ngi leen di dimbale, mais ATS daal bokk ci moom.
Waaw, yéen fonds force Covid bi, 1000 milliards yi bokk.
Non, dara dara déggaguñ ci dara. Ñun daal li ñu waxoon accompagnement, wax nañ ko ministre ba tey, nee nañu ay panneaux lumineux dinañ leen defal, ay panneaux de signalisation, fii mooy Sandaga course, def benn ca pont Surnos ba, def benn grande mosquée, benn def benn RTS. Loolu mooy accompagnement bi. Après gisatuma leneen man, parce que man li ma leen wax mooy installation, agencement, aménagement métti na méttiwaay boo xam ne ku jóge ci Tabaski, jóge ci Covid, war nga mën a wut sax une certaine somme ne ko teel ci lii mu defar installation wala au moins, parce que ñun nee nañ ko poche yi li ci nekkoon jeex na. Xam nga loolu ku la ko wax kañ wax na la boppam, parce que gars yi wóor na Yàlla, barke Serigne Touba, jaayatu jaayuñu dara. Yamaa ñoo xam ne depuis 2 mois ñu ngi fa toog soqi ko guñ. Am na ñoo xam ne dañuy furaatu rek bu 3000 francs, 4000 francs, 5000 francs, bu ngoon jotee ñu dem. Boo ci passé déjà clando 750. Bu fekkee yaa ngi jóge fu sore, foo jëm?
Waaw, xam nga, dans un premier temps dañ ne woon travaux yi 18 mois lay durer, jël si waat ne léegi 24 mois la. Ñu ne woon njëg bi c'était 5 milliards, léegi ñu ni 10 milliards. Est-ce que loolu dal na seen xel, changement yooyu?
Ñun daal climat d'incertitude la ñuy dund.
Crise de confiance moo dox suñu diggante état. Ku sañ te bañ nag nangu moo tax ñu rejoindre site bële en respectant nos engagements. En retour, on leur demande de respecter l'autre, parce que ministre bi def bañ ba ñu defee li muy kii ba pare, daf ñoo tayle ak préfet bi, tayle ñu ak DAGE am ak secrétaire général am. Ñoom la ñuy waxal, ñoom la ñuy gisal. Ñu ngi koy lancer appel nag pour mu recevoir Ànd Taxaw Sandaga, ñu toog ci taabal ji. Ay nit lañu, duñu ay bëy, duñu ay xar. Ay nit lañu, dañuy wax ak nit di comprendre. Nañu woo recevoir ñu, ñu continuer discussion yi ñu defoon. Suñu plan bii duñ ko changer, xanaa ñu yóbbu ñu barsàq. Plan bii moom la ñu bëgg. Bu fekkee ñun la ñuy defaral, bu fekkee defaraluñ ñu nag, je le lance solennellement, ku mu neexul tamit nga xam ne man place Pa Jaxate la. Bu fekkee bëggatuñ ñu dem Sandaga, parce que ñun gëmaguñu ne dinañ dem Sandaga. Gëmatuñ ko. Kon nañ ñu délocaliser, ne dañoo délocaliser Sandaga, ñu xool indemnisation bi ci war, ñu jox ñu ko, ñu bàyyi leen ak seen marché.
Ngeen dem seeti leneen.
Waaw, ñu seeti leneen wala ñu xam lu ñuy def, ñu xam ne suñu yaakaar jeex na ci marché Sandaga. Loolu lay lancé état bi, bu fekkee mun na ko lijjanti, parce que mi ngi ñi impacté wu yëpp ci certaines choses, ñu ngi leen di indemniser, ñuy dem seen yoon, jàmm ne ñooy. Kooku sama xalaatu bopp la nag, xaj na du am ñoo xam du leen neex, mais je trouve que c'est la bonne formule, c'est la bonne solution, parce que j'ai la certitude que delluwaat Sandaga su amee tamit, Yàlla nañ ko fekkee, bu fekkee am na, mais daal gëmuñu ko.
Waaw, xam nga am na coow lu fi amoon ci début bi sax, mooy yéen da ngeen indi seen mag plan, yaa ngi wax plan léegi, mooy maquette bi ngeen indi, mairie Plateau tamit teg maquette am. Finalement, ban plan la ñu adopté?
Ah, abordé guñu benn plan, parce que préoccupation yi ma la wax de, dañ ne war a dañuy toog ci table bi, comme deux plans ñëw na te kenn mënu ci dara, parce que moom day user de son droit de maire.
Waaw, parce que marché bi ci périmètre communal am la nekk.
Périmètre communal am la. Léegi indi na plan, ñun indi nañu plan, dañu ne nañu toog. Plan yi, c'est le même architecte qui l'a fait, benn même architecte moo ko def. Léegi plan bi moom bosam moom la woon ak architecte bi ak AGETIP kese. Ñun suñu plan y avait 13 démembrements de l'État, ba ci CETUD, ba ci protection civile, ñëpp bokkoon nañ ci, te adopté woon nañ ko à l'unanimité, ba restituer travaux yi, ba valider ko. Bon, moom il a usé de son pouvoir communal pour ñëw ne kenn du defar un projet de cette envergure dans son secteur te boole wuñ ko ci. Loolu moo indi, moo tax dama koy tooñ de, troisième larron la moom, le maire du Plateau, c'est le troisième larron. Moom moo ñëw pour des conflits d'intérêts, mu ñëw bëgg a dugal beneen plan boo xam ne bokku ci. Mais ci préoccupation dañ ne nañ teg ñaari plan yi, ñu toog waxtaan. Ça fait 8 ans maa ngi koy ñaan audience, mu bañ. Ñun waa ATS, il ne veut pas nous recevoir.
Lan moo tax?
Nee na ñun association mbootaay la rek, moom délégué bi ñu nommé boobu lay reconnaître. Ñun association de quelques commerçants, xam nga xeeb nit mooy loolu.
Quelques commerçants Bawol Bawol.
Waaw, quelques commerçants Bawol Bawol, c'est le mot qu'il a utilisé d'ailleurs sur sa page Facebook. Mais ñun tontu wuñ ko parce que ça ne nous intéresse pas. Sunu jarbaat la, comme ni ma wax ministre bi rek, sunu jarbaat la, sunu rakk la, sunu mbokk la, parce que ñun am nañ jabar lébu, comme il est lébu, bien que Bawol Bawol, on a des femmes et des enfants yoo xam ne ci lébu yi lañ bokk. Léegi moom plan boobu dañu ne nañu indi ñaari plan yi teg ko ci table bi, harmoniser ko, trouver le meilleur plan boo xam ne chacun y trouvera son compte. Moom xaalis rek lay wut, ñun fu ñu liggéey la ñu bëgg. Ñun Sandaga nañ ñu ko defaral, mais buñ ñu ko defaral ni ñu bëggul. Et puis même bu defar amee, sa restitution aux ayants droit, parce que man 63 laa ñëw Sandaga, xam nga yàgg na. J'y ai fait toute ma vie, toute ma carrière, lu ma am rek foofu laa ko amee.
Waaw, léegi seen ministère de tutelle di ministère du commerce, est-ce que sentir ngeen jàppaleem seen wet?
Sama jigéen la de, waaye moom ba Sandaga lakkee la fa gëj, boobu sax nekkagul woon ministre.
Waay.
Kon madame Diatta, ngir Yàlla rek dañ lay ñaan nga recevoir waa ATS, ñu mën la régleel, wax la la réalité des choses, ñu toog waxtaan, parce que il semble que sa prédécesseur moo yoroon dossier bi, moo ko piloté woon. Comité de pilotage boobu, travaux yi ñu ci liggéeyoon ñëpp approuvé woon nañ ko. Il faudrait que ñu toog expliquer la naka la demee pour que jàmm mën a am, ñun ñëpp ñu mun ci retrouver wu. Ñun nag xeexuñu, xulowuñu, seulement on a des arguments ak yoo xam ne mi ngi suñu xol. Képp koo xam ne danga ñu bëgg a toroxal, Yàlla gëmul nelawul. Waxoon naa la fii sama plateau, Sandaga c'est pas n'importe quoi. Dindi nañ ko, jële nañ fa nit ñi, zingué nañ ko. Mais j'attends kan mooy oser dem démolir ko. Waxoon naa la ko fi yow.
Waaw.
Je te le rappelle.
Pourquoi osé wuñu ko? Pour ñu réhabiliter ko, il faut ñu démolir ko, non?
Ah, moom laa lay laaj. Xam nga am na lu ma la waxoon.
Parce que dañu ne woon boo motul li amoon ci Joola bi moo nar a am case, moo nar a am Sandaga, parce que miir yi ni mu meloon tamit, d'accord ngeen ni loolu risque la woon, danger la woon quand même.
Waaw, loolu Dañ ñu dañ ñu Diaboliser woon rek. Y a eu sept hivernages, y a eu sept saisons sèches, période de chaleur ak période de hiver. Yooyu yëpp, contraste climatique yooyu yëpp, boo ko boolee ci bâtiment bu inhabité, war na écrouler wu. Mais il tient toujours debout. Ñaari caterpillar panne nañ fa keroog bi ñuy démolir les cantines, la ceinture comme je l'appelle. Mais bâtiment baa nga fa, ku ñeme rek nga dem dajji.
Mënuñu ko daaneel.
Ah, il n'ose pas. Man maa ko wax, buñ ko weddee, kii ose rek na dem. Am na fu ñu processus bu ñu war a jaar. Boo ñëwee ci dëkk, fekk fa ay mag, fekk fa ay réalité, bu ñëw rek avec euphorie.
Affaire de mystique la wala Bari.
Mystique bu baree nga fa. Waaw, ak affaire technicité yu baree nga fa aussi. Boo demee laajaat tubaab bi lu mu def ci Sandaga, naka la ko defaree ak la fa nekk, dina la ko wax. Waxoon naa la fii y a une rivière souterraine ci biir Sandaga. Boo ko bëggee démolir, di nga xaw a sonn de. Te xarxa fuufam, ñun suñu xarxa fuufa yëpp mi ngi foofu. Ku ci bëgg a yegg rek, defe naa di nga ñëw wax ak ñun. Waaw, ça c'est indéniable. Waxoon naa la ko, waxaat naa la ko. Yàlla na Yàlla may fan wu gudd, dinañ toogaat fii nga ne Pa Jaxate waxoon na ko. Bref, ça passe.
Léegi njiitu réew mi
Mais nag bëgg naa ñu defaraat Sandaga. Franchement, parce que mooy ngelaw bi may noyyee man. Sama waa kër yëpp dañ ma mere parce que damay rêver tout le temps di génn Sandaga sax dans mon sommeil, parce que moom laa xam, moo nekk sama ADN. Et parmi man tant d'autres daal, dañuy rappeler chef de l'État.
Waaw.
2018.
Lan ngeen di xaar ci moom?
2018, devant 700 personnes dans la grande salle des banquets, moom moo ñu promettroon que dina réhabiliter marché Sandaga sur fonds propres. Ñi ngi ko koy rappeler, di ko rappeler aussi que période de kii relance bii muy def, on a oublié Sandaga et ses acteurs, surtout ñi ñu mujjee recaser dans des conditions très difficiles à la va-vite. Ump ko, yëg na ko, parce que Sénégal, monde bi yëpp yëg nañu ne dañuy déguerpir, on va démolir marché Sandaga. Soo démoliree marché Sandaga nag, tu dois poser la question: où sont les acteurs? Qui sont devenus? Ñoom ñëpp ñi ngi souffrir. J'avais l'habitude de les appeler les cadavres ambulants, mais il y a de nouveaux cadavres yoo xam ne ñi ngi ci, ni ko docteur Ndiaye di waxee, sous traitement. Bu ñu leen seetaanee ba ñu dee nag.
Merci beaucoup. Mi-journée sur Walf TV, ñu ngi leen di jox daje lundi ak jàmm. Jërë ngeen jëf.